Asalaamaaleykum mbokk yi, amaan nañ mbégte lool di kàtte yéen ci xibaaru météo yi. Dem kat am nañ tekkaaral côté Waalo bi ak Kajoor bi ak Bawol bi, fu ci bëri amuñu ay taw, mais côté Sine ak côté Kabada bi am nañu ay taw, taw yoo xam pareen saa mu dem ba 50 millimètre, taw yoo xam am na solo lool. Ñu xool nag ni gën a fës ci xibaaru météo yi. Ay taw nañ ko xaar ba tey, mais taw yu xaw a yem ci bët saalum réew mi rek. Bi ci des nag tàngoor woo xam ne wàññeeku na, parce que boo leen xoolee temps yi niir yi nëbbu na bu baax, tax na ba tàngoor wàññeeku. Ñu xool nag li gën a fës ci xibaaru météo ci wàllu nataalu niir yi ci Afrique sowu jant. Ay niir daanaka bëriwuñ ko, am nañ ay niir rek ci côté Ndakaaru ba Ndar, mais li ci des yëpp guusaay bu teew la ñuy am. Ak pareen saay tamit asamaan si nëbbu bu baax, loolu dina wàññeeku bu baax tàngooru bëccëg bi surtout, parce que temps yi kat sama mbokku njóobeen sonn nañ lool ci tàngoor bi, mais tàngoor bi fan yi boo leen xoolee niis bi xaw na koo nëbb. Ñu xool nag tey jii ci guddi jëm ci ëllëg lan la ñuy xaar. Ay taw nañ ko xaar, mais fañ koy xaar rek ci bët saalum réew mi, diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba côté Kédougou ak côté Tambacounda tamit. Li ci des lépp asamaan su niis lañuy am, niir yoo xam ne par yenn saa mën naa joxe ay taw, surtout ci côté Saloum bi, Kaolack, Kaffrine ba côté Diourbel, foofu ay asamaan su niis lañuy am ci guddi gi. Bu ñu demee ba ci Matam ak Bakel, foofu asamaan si na niis lool, parce que Matam sax mooy gën a tàng ci guddi gi, parce que na am 20 degré ak 8, foofu na tàng lool. Parce que boo leen xoolee démb Matam moo gënoon tàng, tey jii nag Matam dina continuer di tàng ba tey. 20 degré 7 ñu am ko fële ca Podor, 20 degré 6 ñu am ko Linguère. Ndakaaru na am 20 degré 5. Boo leen xoolee Ndakaaru démb niñ fi saytu mooy 20 degré 7, wàññeeku na 2 degré, donc loolu baax na lool, parce que tàngoor guddi bi temps yi sonal nañ surtout ci côté fajar gi jëm ci guddi gi. Tàngoor bi bu fës bu ànd ak guusaay la ñuy am. Côté Casamance 20 degré 2 ak tàngoor woo xam ni wàññeeku na tamit, parce que foofu taw yi nga xam ne am nañ ko ci Casamance moo tax. Bu ñu demee ba ci côté Ndar tamit na am 20 degré 6. Bu ñu demee ba ci àllarba bi nag ñu xool lan la ñuy xool, ay taw nañ ko xaar. Taw yooyu dina continuer ba tey, dina continuer ci Casamance bi, continuer ci digg réew mi, mën na continuer ba ci penku bi tamit. Foofu nañ fa xaar ay taw diggante Matam ak Bakel, parce que Matam kat na amoon na démb 40 degré ak lu demal moom la ñu sant saytu woon, mais taw yi dina wàññeeku tuuti, tax na température wàññeeku, parce que nañ am 30 degré ak 9, xaw naa wàññeeku tuuti. Mais Podor bi nga xam ne tekkaara la ñu am, am na 40 degré 2. Podor na tàng lool ci bëccëg bi. Linguère na am 40 degré 1. Bu ñu demee ba ci soowu bi diggante Ndakaaru ak Ndar, foofu tamit 40 degré 2 la ñu am Ndakaaru, Ndar ñu am fi 40 degré 3. Bu ñu demee ba ci bët Saalum bi, Ziguinchor 40 degré 2 moom ak Sédhiou ak Kolda, ndax taw yi nga xam nañ koy xaar. Bu ñu tënkee donc taw yi nañ ko am ci bët Saalum réew mi ak digg réew bi, asamaan su niis boo xam mën naa joxe ay taw par yenn saa yi diggante Diourbel ak Fatick, ak asamaan su leer ak xam na am jant boo xam na fenk lool ci bëccëg bi. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tàngoor bi wàññeeku na tuuti, parce que temps yi niir si moo tax mu xaw wàññeeku degré yi tuuti. Loolu nag ba tey taxul tàngoor bi jeex, parce que guusaay bi mi ngi fi ba tey ak tekkaara boo xam am nañ ko bët saalum réew mi ak digg réew mi, ak ay taw yoo xam nañ ko xaar ci côté Casamance bi ak côté Bakel ak Kédougou. Donc mbokk yi, loolu la ñu amoon leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.